Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Man maa ngi tudd Papa Yaaya.
Papa?
Papa Yaay.
Papa Yaay nan?
Papa Yaay Grand Yoff.
Xanaa Guinée.
Alliance Fël Bonde.
Papa Yaay alias Fël Bonde. Ok, c'est bon. Léegi dañ la bëggoon laaj lan ngay wax ci xale yi nga xamante ni ñu ngi faral di def ay vidéo sextape, ñi def ay appel vidéo di wane seen awra yi, ñi di vidéo di envoyé seen copain yi, ñi seen copines yi. Lan nga leen di wax?
Waaw, mais c'est que loolu ñàkk a jox cër sénégalais yi la ak ñàkk a jox cër seen bopp. Mais tey jigéen ma nga def looy def tey si sutura te kenn du ko xam.
Góor ñi tamit dañ koy def.
Mais tey luy waral tey Yàlla bindi lëndëm bindi leer, lu waral bindi lëndëm sutura, lu tax ñuy tabax néeg sutura. Mais léegi xale jigéen ñi ku ci seet sa far rek boo sinabul rek amoo lu la neex.
Mais la moo tax nga wax xale yu góor jigéen ñi kese, xale yu góor yi tamit dañ koy def?
Non, xale yu góor yi ak i xale yu góoram.
Te li waral wax ji nii mooy vidéo bi nga xamante ne Duudu def na ko ba Adamo dugal.
Adama moom li mu def si yoon la nekk rek. Moom ku wàcc yoon mu teg la si yoon. Bu defee lii def ko ay moromi moromam, bu yàggee léegi buñ ku seet sa far ah doo do vidéo di doo do sinaba di. Man maa ngi nii du ma sinap te damay poobar. Non, damay poobar nice, mais du ma sinap, du ma vidéo, du ma def dara. Mën naa poobar jot te kenn du xam ne poobar naa. You know, Adamo kum yeb rek yaa def num la yebee. Xam nga day Adamo du la yeb tey ndax xam nga sa bopp, xam nga yow yaay kan, xam nga sa valeur. Voilà, jeex na nag. Léegi bu jigéen ñi meloon ne yow kon nag ku ne dana xam sa place.
Léegi lan nga leen di wax ñoom?
Neen téye seen aali njaay yi góor ñi, jigéen ñi téye seen yaama géy yi. Wala bu fekkee dañ koy seq sax neen téye teg si na bi nële. Mais tey jigéen ñi ku seq ak benn góor dara nii sax mu neex sax mu laal si na bam. Comprendre nga? Loolu dal instant jigéen ñu bëri. Adamo man dama ko faade, man sama copain, man dama ko dafa ma neex. Man damay dugg live am nu xool nice. Comprendre nga? Góor Yàlla la, góor Yàlla da ngay def affaire góor Yàlla, mais ay sena bi dafa xeewi, loolu amatul léegi. Fii réewu Sëñ Bàmba la. Comprendre nga? Ak réewu Ba Ñas, réewu Maam Limaamu Laay, dafa war a sell, rafet, set. Adamo mi ngi kaw ba de, mais lu ne fii xam na ko.
Waaw, ñooñ moom dañoo réer rek. Dama leen di conseillé nañ gën a doole rek. Adamo daal mu ngi fi moom, ku fi def lu ne weng mu feeñal la rek. Adamo day tax ñu bëri dañuy ragal a jël seen téléphone def si lu bon. Ku réer nag ba def si lu bon mu feeñal la rek, loolu dara nekk si. Man Adamo Yàlla xam na du ma seetaan vidéo am, du ma ko lire sax YouTube, du ma dugg YouTube ba xool Adamo. Si nit ñi rek laay dégg rumeur, mais li muy def lu baax la. Nañ dolli, nañ gën a sinap. Xaw ma kook ngay may wax noonu sànq naa ma xaw ma.
Duudu.
Duudu na gën a dolli, bu ngoonee na gont bi.
Mais est-ce que du daa juum rek?
Juumul ñoom, waaye bu ma tax a wax waaye. Bëgg du ma la bëgg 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 ba jël samay awra di la ko woon, wala ma jël ma lay vidéo appel vidéo di la woon sama bopp yooyu, du ma ko def, du ma ko def. Loolu baaxul. Ñun Sénégal lañ nekk, fi ñu nekk dañoo xam bu baax li ñu bëgg ak lu ñuy bañ. Kon Duudu moo war a xam ne lii may def nii ndogal mën na ma see fekk mu bañ koo def. Adamo na yokk rek, na yokk puissance am. Maa ngi koy ñaanal rek fan.
D'accord nga ci li Adamo
D'accord naa si. Ku si juum na la Adamo wone. Man sax su ma juumee na ma Adamo wone, te bu soobee Yàlla du ma juum.
Loolu dara baaxu si, mais Sénégal nag ñoom ñoo bëgg lu bon rek. Képp koo xam ne yaay def loolu, yow yaay ëpp bës si dëkk bi. Te ko boo fi nekkee di wax réalité yi nekk si dëkk bi, lu nga xam ne moo jar a wax, kenn du la déglu. Léegi nag ñu nga xam ne ñooy def lu ñaaw yi kese la nit ñuy déglu léegi. Moo tax ko ne koo xam ne boo jógee rek foofu nga jëm quoi. Mais aar moom lu muy def baaxul, day wuññi sutura jàmbur. Te képp koo xam ne yaa ngi def loolu baaxul, na nga ko bàyyi, loolu amul benn njëriñ. Kenn def fee loo xam ne da koo rëcc nga ñëw dugal ko àdduna yëpp da ko dégg ba léegi ay sëtam sax mu ñëwee da koy gis. Xam nga loolu normalul. Moo tax képp koo koy def da nga kaa war a bàyyi. Ñu bëri na ñu koy def waaye loolu baaxul. Man nga ko def léegi de nga gis si bànneex ne mu lay neex, waaye après ëllëg say sët dina ñëw, man nga say génn doom boo xam ne ëllëg dooma du mën a comprendre loolu quoi. Te mën naa def loo xamante nii moo ay moromam ñu gis ñu ne lii sa maman moo ko defoon wala sa maam wala sa kii yu moo tax lu bëri mën nga ko def tey nii gis na lu neex la, waaye loolu baaxul, nañ ko bàyyi.
Loolu rafetul. Doomu aadama moom war na jombale boppam di def yenn melokaan yi ba pare di film boppam di ko envoyé ay faram ak yooyu noonu. Loolu c'est pas normal, loolu du yoon quoi. Donte moom ak lu mën du ko doon rek na doon loo xam ne moom luy nëbbu lay doon quoi.
Ah, damay jàpp ne loolu moom bu xeesee am moom, nit boo demee ba yëkkati sa téléphone moom di caméra, man dama jàpp ne loolu du njumte quoi. Maa tey la, maa tey moom laa ko mën a jàppee quoi.
Kon d'accord nga ci li Adamo?
Bien sûr, d'accord naa ci bu baax, ndax de Adamo moom am na lu bëri yoo xam ne moom nëbbu woon na, moom moo ko génnee. Waaw, am na lu bëri loo xam ne coono na daal feeñal na ko.
Léegi lan ngay wax jeunes yi?
Jeunes yi ñëw moytu. Waaw, xam ne yenn yi jaru ko quoi, adduna amul solo quoi. Adduna di nga nekk xale, mais da ngay sóoraale booy dooni ëllëg mag. Ñuy wane yenn image yi, loolu naayisul daal.